ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Tey mooy sunu jotaayu 30 ci sunu bind ci qasidatu alhamziyatu lil imaam al Busayri rahimahullahu taala wa radiya anhu. Al imaam al Busayri xam nga jóge woon na Màkka ñëw Madina ngir siyaare Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ànd ak mbooloo. Tey dafa laa bëgg a décriral, dafa laa bëgg a imagineel, dafa laa bëgg a nettali mbooloo ma ba ñëwee fa barabu yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga mbégte mañ àndaloon ndeysaan ak sopp gañ ko sopp ba nga mel ne yaa ngi koy gis. Loolu la la bëgg a nettali. Moo tax mu ne fa tara rakba taa'iriina min ashawqi ila taybatin lahum dawdaa'u. Fa tara da nga gis rakba gawar ya, gawar yi mooy ñi waroon ci giléem yeeg fas yi ñëw di ziyaar si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da nga leen gis taa'iriina ñu di way naaw, fekk déedéet da nga naan ñu mel ne ñuy naaw. Waaw, lu tax? Mina shawqi ngir sopp, ila taybatin ca madinatu munawwara, fekk ka fa tëdd sax lañ sopp. Lahum ñeel na leen ñoom nit ñi nag daw baaw coow. Waaw, neen nit ñi bi ñëwee ba Madina da ngaa gis ñu yàkkamti di waaxu jëm ca barab ba, barab yonante bi sallallahu alayhi wasallam, mel na dañuy naaw ngir rek yàkkamte àgg fa yonante ba tëdd alayhi salaatu wasalaam. Nee na ñi ngi am ak coow nag, coow bi kat du coow ñàkk teggin de, ndax barab ba dañuy bañ ko fa dem di coow. Waaye lim jublu ci daw baaw mooy julli gi ñu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak tudd gi ñu tudd Yàlla, allahu akbar. Loola moo dem ba def ay coow, ay bruit, waaye foofu kenn du fa nekk di boo xamteeg yaa ngi may def nii nangam nangam. Nga xam ne wakka anna zuwaara dafa mel ne way siyaare yi maa masat mësu leen a laal wala boog mësta laal al ba'sa u tartare minhum ci ñoom xalxan bind wala darraa u du caa gën a lor. Nee na gars yi liñ sonn sonn ci yoon wi ba ñuy ñëw war ci giléem bi mar xiif, waaye biñ ñëwee ba agsi ba gis ci barabu yonante bi alayhi salaatu wasalaam dafa mel ne mësuñoo am coono, coono daal mësu leen a laal fenn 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 fenn. Loolu day am léeg-léeg nga jëm fenn lu ne nga jànkoonteeg moom, waaye boo xasee ba àgg rek, comme yow xas nga ba agsi te yow lii rek nga doon bëgg di ko wut, loo ca masa daj da nga koy fàtte, loo ca masa daj da nga koy fàtte. Mais mel ne ëllëg yow mal xiyam bu ñuy dugg àjjana insha allahu rabbi noonu lay demee. Àjjana ku fa xas ba dugg mboolem nattu yu la Yàlla masa nattu ci àdduna ak tooñ yu ñu la masa tooñ da nga koy fàtte, ndax xéewal gu rëy gii. Nee na gaa yi keroog noonu lañ mel. Kullu nafsin bépp jëmm wala bépp bakkan minha tukkee na ca moom ibtihaalun ak toroxlu, wa suulun akuk tawassul. Suulu day firi ak laaj, waaye day firi fii tawassul mooy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa du'aawun akuk ñaan, wa raxbatun akuk xemeem, wa ibtiqaawun akuk sàkku tuyaaba yi àdduna ak àllaaxira wala yiwu àdduna ak àllaaxira. Nee na koo ca gis ma ngay toroxlul Yàlla, mi ngi def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom Yàlla nag ñu may nangam ci barke ku baax kii tëdd fii. Dégg nga, mi ngi ñaan Yàlla, mi ngi am yu muy xemem ak am yu muy sàkku, mboolem lu mu bëgg ci àdduna ak àllaaxira ma ngi koy sàkk ca barab boobee. Wa zafirun akuk wonk mooy ak yëjjët, waaw, mooy onk goo xam day jóge ci dënn ndeysaan, nga xam ne mbégte bu ëpp boo xam ne day yóbbee nit ki muy mel ne koy waaj a jooy moo koy waral. Tadunnu boo xam ne da nga njort minhu ci moom suduuran ay dënnu saadix, ay dënn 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 comme dënn yi nekk doomu aadama ci kanamu li tiim biiram, saadixaati yu di way xar, yaataaduhunna dana leen baaxoo zuqaa un coow moom it. Nee da nga gis ndeysaan ñoo xam ne dañuy kontaan bay onk ndeysaan ba nga defee ne sax seen dënn yi day waaj a xar, nga dégg onk gu metti guy jógee seen xol du génn ngir bëgg rek ndeysaan. Fu ñu toll ñoom it nag ña ngay kàddu yaa ngay yëkkati ko di wax di tudd Yàlla. Wa bukaa un ak ay jooy yuxriihi boo wa bukaa un akok jooy yuxriihi goo xam ne dana ko xiir maddun ak tëbb bi la ay ne ca bët ba, wa naxiibun akuk yëkkat yaxussuhu woo xam ne dana ko soññ i'tilaaun ak kawe. Ne da ngay gis ndeysaan nit ñi di jooy seen ronkooñ yi génn, waaye dafa mel ne nag lum jooy jooy day xeeb jooye gën a yokk, tëbb mooy ak yokk.
Bët bi lu mu jooy rek dafa mel ne day xeeb loola, bëgg a jooy lu ëpp loola. Waaye da ngay gis tamit onk gi ñuy onk, yëkkat gi ñuy yëkkat, yëkkat mooy jooy yoo xam ne day ànd ak onk. Nee dafa mel ne waxtu wu jot dënn bi day gën a soññ yëkkat yi, naan ko na gën a kawe, sa jooy daal kawewut, yow daal dese ngaa bëgg yonante bi, daal ñëw gi nga ñëw fee dese na laa neex, gën a la jooy, gën a la yëkkati sa kàddu. Nee dafa mel ne loolu lañ leen wax. Ndeysaan wa jusuumun ak i jëmm yoo xam ne ka annama raxadatha, dafa mel ne da leen a sang, ruxadaun aw ñaq. Lu ko waral min azimil mahabati, ca tëyug, maanaam ca màggug tëy ga. Ne da ngay gis ay jëmm yoo xam ne seen yaram day tooy xëpp, nga defee ne xanaa ñii dañ leen xëpp ndox, fekk déedéet. Tëy gi ñu maanaam teewlu gi ñu teewlu màggaayu suñ boroom ak worma gi ñu war a wormaal kii tëdd fii ku baax kii, loola moo leen jàpp ba dañuy ñaq. Nga nit ki boo concentré wu lu ci ëpp da ngay ñaq. Waaw, ñaare tëy bu ñu ko waxee mooy ak ragal goo xam ne du ak ragal, du ragaluk tàppet, déedéet. Maa ragal gi nga ragal sawara lakk la, wala ragal gi nga ragal gaynde fàdd la, loolu moom ak ragal la ka comme. Waaye nag ragal gi ngay ragal Yàlla du loolu, mooy da ngay teewlu màggaayam ak jëmmam. Boo demee kilifa diine wala nit ku baax koo bëgg lool, Yàlla dimbale nga dem ba ak toog ci kanamam, ñaare doo mën a wax sax, te moo ne xam nga ne du la dóor, du la def dara, waaye wormaal gi nga ko wormaal ak rëy gi mu rëy ci yow moo tax loolu la ñuy tuddee alhaybatu. Nee na ñooñu bañ àggee foofa, màggal gi ñu màggal yonent bi ak teewlu gi ñu teewlu worma ji ñu ko war a jox, te xam ne ki tëdd fii tabarkàlla, nee na tax na dañoo ñaq tooy xëpp, mel ne dañ leen xëpp am ndox. Loolu day am, gis nit ñi léeg-léeg bu ñu siyaare yenn barab bi dañuy ñaq lool. Wa wujuhun ak i xar kanam, ka annama albasataha, dafa mel ne dafa leen a solal alxirba u kàkkatar, alwaanaha ay meloom, min xayaa in ngir kersa. Nee na xar kanam da nga gis xar kanam yoo xam ne doo leen xàmme, dafa mel ne daal kàkkatar da leen a abal jikko jëm yoroon. Xam nga kàkkatar lu mu taxaw day nuroog moom. Keroog bañ taxawee ci barab yonante bi dañuy soppiku lool, am kersa lool, te moo ne kat mën naa am lu jiitu loolu boo leen masaan a gis dañuy ñàng lool, seen xar kanam ñàng ba nga ragal leen, waaye keroog dañoo wàcc, keroog dañoo wàcc, keroog dañoo nooy lool. Da ngay defee ne ñii moom xanaa dañoo yor jikkoy kàkkatar, tey dañoo soppeeku, fekk barab bi ñu taxaw la ñu wormaal. Wa dumuun ak i ronqooñ yoo xam ne ka annama arsalataha, dafa mel ne dafa leen a boyal, dafa leen a yebal, saxaabatun aw niir, watfaaw wuy aji sotti, min jufuunin mu tukkoy ci mbari bët. Nee na gis ñoo xam ne dañuy jooy jooy yoo xam ne dafa mel ne aw niir yu mooy taw, dafa mel ne niiru wàcc di taw noonu muy sottee tawam bi. Ne da nga gis nit ñoo xam ne noonu seen ronkoñ mënuñu koo téye, ronkoñ yaa ngay génn rek tukkee ca mbari bët ya di tuuru di tuuru, mel ne niir woowu di dotti, maanaam dañuy jooy jooy yu bari ndeysaan. Kon gis nga lii la la décriral gaa yi bu ñu demee foofa ci barabu yonante bi nga xam dafa neex lool, wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu dem fa ñun ñëpp. Nee na nii lañ meloon. Fa xatat naa ñu daal di sippi nag arixaala laxasaay ya wala raxla ya, xaysu yu xattu foo xam ne def na sippi al wisru bàkkaar ba an naa walif ñu, wa tarfaxu te def na yëkkati al xawjaa u aajo ya, bu la neex nga ne al xarjaa u xat-xat ya. Nee na bañ àggee foofu ñu daal di teg suñu bagage nag, foofee ñu teg suñu bagage ñu sippi, mooy ñu tekki, mooy ñu escale. Nee na foofee nag fa la Yàlla di wàccee suñuy bàkkaar, maanaam foofa képp ku fa àgg suñu borom jéggal la say bàkkaar. Moo tax ma ne foofee nga xam ne fa lañ wàcc ci barabu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, foofa la ñuy jéggale suñuy bàkkaar, foofa la ñuy nangoo sunu ñaan. Alxawjaaw, léeg-léeg danañ faral di wax alxawjaaw, alxawjaaw day faral di àndal lawjaaw. Alxawjaaw arab dana faral di lépp, daa am téere yu bind alxawjaaw nag muy ay aajo. Ba tey alxawjaaw danañ ko booleeg allawjaaw, danañ faral di wax ne kallamahu fama radda alayhi xawjaa wala lawjaa. Moom de wax naa ak moom waaye tontuwu ko dara, tontuwu ko baat bu neex, tontuwu ko baat bu naqari, dégg nga. Wala nga ne maa fi sadri xawjaau wala lawjaau, sama xol daal awma ci sikk sàkk, awma ci ak werante, awma ci sikk, maanaam dara nekku ci daal, dara nekku ci. Boo ko firee nag xarjaaw moom day nekk ay xat-xat. Foofa Yàlla daf ñuy jéggale suñuy bàkkaar ba def mboolem xat-xat yu ñu amoon Yàlla teggil ñu ko, di fa nangoo sunu ñaan. Wa qara'naa jàngal nanu asalaama nuyoo ba akrama xalqi, akrama xalqi, akrama xalqillaahi gën gaa tedd ci mbindeefi Yàlla yi, min xaysu yusmau foo xam ne def na dégg al iqraa jàngal nuyoo ba. Jàngal nuyoo mooy nuyoo rek, mooy wax baat bi.
Maanaam wax nañ baatu bu assalaamu aleykum jëme ko ci ki gën ci mbindee fi Yàlla yi. Ndax nee na ab nuyoo ko fu ne lañ koy dégg, waaye foofa la rawati, ndax moom ne laataa muy génn àdduna nee woon na képp koo xam ne dafa wax ak moom ak donte ginnaaw bi mu faatoo la, wala nga julli ci moom, Yàlla daf koy delloo ruuxam mu tontu la, mu fay la nuyoo. Ndeysaan, képp ku ko nuyu rek mu dégg la gannaaw. Moo tax mu ne koy nuyu, ndax léeg-léeg mën ngaa toog ak nit nuyu ko sax te du ko dégg, waaye ki génn àdduna ba noppi boo ko nuyoo Yàlla man ko koo déggal. Nee na foofa day fu ñuy nuyoo ñu di la dégg, foofa moo ca raw. Moo tax mu ne wa qara naa ñu jàngal assalaamu nuyoo ba, maanaam ala akrami xalqillaahi rek la waroon a doon, min xaysu yusmaxul iqraau. Wa zahal naa jommi nañu, maanaam gëlëm nañu, ok, inda liqaa yi fa daje ga, fa daje bañ daje yonante bi sallallahu alayhi wasallam, bañ demee ci barabam ba rek dañoo gëlëm, dafa mel ne dañoo gëlëm. Wakam lu bare bari azhala gëlëm na wala ba gëlëmal na liqaaun ak daje minal xabibe ca soppe ba. Kan la gëlëma? Sabban ab soppe. Wala nga ne wakam azhala yàgg naa gëlëmal liqaaun ak daje sabban ab soppe minal xabibi ca soppeem ba. Nee na lool kat du kéemaan, ndax nit yàgg naa bëgg nit bëgg koo xam ne buñ xëyee ne ko ka nga bëggoon de mi ngi ñëw di la seet si, wala mi ngi nii, wala nga daje ak moom fenn, ndeysaan nee na da ngay mel ne ku dër, doo mën a waxati ngir bég boo bég. Waaw, bañ dajeek yonent bi daal dafa mel ne dañoo perte connaissance ngir sopp gi ñu ko sopp. Te nee na loolu moom yàgg bari na ci nit ñi, nit koo xam ne da ngaa sopp nit ñaare boo dajeek moom rek ndeysaan da ngay bég lool ba mel ne mënoo wax. Moo tax sax mu teg ci wa wajam naa ñu wedam wedam mooy li tolloog li tubaab di xaw a wax bouche bée. Bouche bée mooy ndeysaan ne tekk mënoo wax mënoo yëngatu ndeysaan. Léeg-léeg da nga fi nga koy gën a seetloo mooy yenn nit ñi nga xam dañuy bëgg nit yi adduna yi, bëgg ab woykat wala bëgg nangam, bëgg ko ba amoo ci sago, ñu xëy suba ne la mi ngi nii, da nga mel ne mënoo koo gëm, mel ne da ngay gént ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla may nag ñun ci gaa yu baax yi, ndax yonent bi kat nee na woon képp koo fan buy ëllëg yom la xam yéen a bokk fu ngeen di dem. Kon nag koy fan na nga ko xam, man fan sa nangam laa, ka kay wax ne fan sam nga, na nekk sëñ Sam Mbay ok radiyallahu anhu, na nekk Alhaji Abdul Aziz Sy da baax, na nekk ñu baax ñooñu, na nekk saxaaba ya, ndax boo léegi ngeen bokk fu ngeen jëm. Waaye fan koo xam ne buñ la waxoon fu mu jëm nga jëm fa yowmal xiyaam, nga daa déedéet loolu bokk ci, loolu ëpp naa def. Moo tax mu ne wawajam naa wedam nanu minal mahabati ngir tëy xataa laa kalaama ba nga xam ne déet wax min naa muy bàyyi ko ci ñun, wala imaaw déet ak junju sax. Mënuñoo wax, mënuñoo def dara. Biñ ñëwee ba ne jàkk barab yonante bi xam ne fii daal fii la yonante bi tëdd, moom daal dañoo ne tekk rek mel ne mënuñoo wax, mënuñoo sax junju ndeysaan ngir war ma ja. War a jax naa nag bañ siyaara ba nag, war a jax naa ñu dellu nag. Walil xuloo bi waaye ñeel na xol yi iltifaataatun ay geestu ilayhi jëm ca barabu yonante bi, walil jusoo bi ñeel na jëmm yi tamit insiraan ak wàññiku ak wëlbatiku. Nee na bañ siyaaree ba war a dem ndeysaan ñi ngi dem de, waaye xol yi moom nanguwut a dem, jëmm yi tamit dafa mel ne dafa bëgg a wàññi ko delluwaat ca barab ba toogaat, ndax foofa ku fa dem doo fa bëgg a jóge, waaye nag mënuñ ca dara, faaw ñu wàññi ko. Wa samax naa tabe nañu bi maa ci la nga xam ne nuhibbu danañ ko bëgg. Waxat yasmaxu amaana mu tabe albuxalaa way nay inda darurati fa ñàkk pexe fa lorja. Nee na xool nañ lañ gënoon a bëgg ñu nangu koo bàyyi. Mooy lan? Lañ gënoon a bëgg mooy toog ci barabu yonante bi solo sax fa rek, wala ñu dëkk fa, loolu lañ gënoon a bëgg. Waaye gis nga rek ñu ngi nii di wàññi ko ndax mënuñu fay nekk, faaw dañuy siyaare si lu yàgg-yàgg dañuy dëpp. Kon nag lañ gënoon a bëgg mooy toog fa, loola nangu nañ koo bàyyi. Mu ne da ngay gis ne ku nay sax li muy nay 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 léeg-léeg bu gisee lu ko jaral nag dana génne alal, dana ñuqi joxe. Waaw, ku nay li muy nay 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 di bañ a génne alalam, bu fekkee dem na ba ñàkk pexe, ni ki mu am bor ñu kii ko, wala mu dem police ñu jàpp ko la nangam, mu xam ne lii kat bu génnewul alal loru moo cee tegu, da nga gis dana daal di génne alal. Moo tax ma ne ku nay bu ñàkkee loolu aw léeb la rek. Waxat yasmahu al buxalaa inda darurati. Foofu nag la imaamul Busayri tabaarkàlla di wàññi koo nag. Li muy tëje xasida gi nag mooy ñaan Yàlla day def tawassul. Bu ngeen gisee ñu bare bare ci sunu mbokk yu baax yi nga xam ne dañ leen di faral di waaye ay salafiste ak yu mel noona, ñoom duñu sawar ci firi xasida yu mel nii. Ñoom dañoo defe ne lii imaam Busayri di wax dafa ëpp, dañuy dal ci kawam sax, am na ñu dal ci kawam ba ne day bokkaal, day def nangam, ndax li mu wax yonent bi ëpp na, wax nañ ko ci alburdatu, wax nañ ko fii. Ñaareel bet mooy ñu ëpp ci ñoom dañoo gëmul tawassul. Xam nga tawassul borom xam-xam dañ cee am ay gis-gis yu wuute.
Waaye la ca gën a wér rek mooy ahlu sunna wal jamaa dañ koo xaaj ñetti xaaj. Am na boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne baax na, dagan na, mooy tawasul ci sa jëf ju baax, wala nit ku baax kuy dund nga dem def tawasul ca moom, mooy ñaan dem ca moom mu ñaanal la Yàlla wala yu mel noona, wala def tawasul ci sa jëf ju baax ju sell, nga ne suñ boroom maa ngi def tawasul ci jëf ju baax joojee wala lu ko nuru. Am na tawasul boo xam ñëpp d'accord nañ ne moom dafa xaraam, dëgganut, mooy tawasul bi yéefar yi def, tawasul ci ab xërëm, tawasul ci ab nàngam, loolu moom dëgganut. Léegi nag am boo xam dañ cee wuute, bokk nañ mooy bii, mu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu demee ba génn àdduna ndax mën nañoo tawasul ci moom, ñoom dañ ne déedéet. Waaw, mel na daal dañoo bëgg wax ne yonante bu fi xasee ba jógee dëgg Yàlla kon amatul dara, maanaam kenn mënta jariñoo ci moom, kenn mënta jariñu ci moom, ndax moom jëmmal doomu aadama la, génn àdduna jeex na. Ndaw gis-gis bu gàtt, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, ñu ne nit ku baax it kazaalika rek, xanaa buy dund, waaye bu fi xasee ba jógee kenn mënta tawasul ci moom, kenn du sañit ne suñ borom Yàlla nag ma may nangam ci barkeb nit ku baax sàngam, ñoom loolu lañ wax. Waaye nag loolu masala xilaafiya la, xëy na am nañ ci sañ-sañ. Moo tax duñ sawar ci firi xasida yu mel nii, ndax buñ ko firee faaw dañuy dugg fii te mënuñu cee dugg di jàngale tawasul ba na fekk dañ ko weddi. Moo tax ñoom dañuy xoolaat yan xasida, yan téere la ñuy jàngale ak yu ñu dul jàngale, téere yi nga xam ne moo dëppook seen pas-pas. Waaye al imaam al Busayri li tàmbalee fii yaa abal qaasim alladi gii ba ki xasida ga jeex, day ñaan Yàlla ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te loola lu jaadu la, ndax yonante bi kat mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf, moo xam muy dund moo xam mu génn àdduna. Loolu mooy li ñu jàpp, wallahu a'lam.